أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك إنجزتني
Mbokk yi, bii mooy bindu fanweereel bi ak ñaar ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Buluuxul Maraam. Ba tey ñoo ngi woon ci baabul wudu, mooy bunt bi nga xam ne mooy leeral njàpp ak yi ci aju ci ay atte ak i ngëneel ak yépp. Tey ñu jël xadiisu fukkeel bi ak juróom-ñaar, numéro 17 ci bunt bi. Mu ne al imam Ibnu Xajar wax ne wa anhu radiyallahu anhu qaal kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida tawadda'a adaara almaa ala mirfaqayhi, axrajahu Daaru Qutniyu bi isnaadin daif. Xadis bi xadis bu wérul la, mooy bii mu indi nii ci buntu bi, ci xadis bi ñi mu indi léegi. Mu ne wa anhu, jële nañ ci Jaabir, parce que mooy dernier xadis bi weesu woon, xadisu Jaabir la woon bi ci topp. Looloo tax mu ne wa anhu, mooy jële nañ ci Jaabir moomee nga xam ne moom lañ riwaaye woon xadisam ca xadis bu njëkk ba. Radiyallahu anhu qaal, mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ida tawaddaa, bu jàppee, adaaral maa, dafay wëndeel ndox mi, ala mirfaqayhi, ci ñaari conce yi. Maanaam buy jàpp bay raxas bay agsi ci loxo yi, day fob ndox mi def ko ci ñaari conce yi, jonj ko baaraamam yi bu baax. Loolu mooy conce yi daal da ko daan raxas bu baax. Xadis bi nag wérul, waaye maanaa bi wér na, parce que am na yeneen xadis yu koy tegtale, ndiki noonu aaya ba daf koy tegtale. Moo di ne ay conca dañ ko war a raxasaale, kooku daa bokk ci faratay njàpp yi. Conca yi ci boppam ci faratay njàpp yi la bokk. Booy raxas loxo bi da nga ciy dugalaale conca yi. Moo tax bu conca yi boo ko raxasul njàpp ma du baax. Conca mooy boo fekkee da nga bank sa loxo nii, boo bankee sa loxo bi fii bank noonu ak di tàlleeku, nga xam ne boo doon dóor tey mooy bank ka tàlleeku noonu, foofu moom la ñu tudde conca. Bu dee ci tànk bi bëti woom lañ koy tudde, bëti woom fii tolloog moom ci tànk bi mooy tolloog bëti woom, waaye ci loxo bi conca lañ koy wax. Xadis bi wérul ndax dafa am ci sanad bi, xadis bi al imam ad-Daaraqutni moo ko génnee ci Sanad bi am ci ku tudd Alqaasim ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Aqil. Moom nag mooy Qaasim moomu, boroom xam-xam yi dañoo wéradil xadiisam lool sax, ba Abu Xaatim àgg ci ne matrukul xadiis la. Matrukul xadiis buñ ko waxee mooy koo xam ne daanaka daal xaw tuuti ñu tuumaal ko wax lu amul wala yu mel noonu. Xadis ji gën a ñàkk a dee wéradi mooy boo xam ne mawdu la. Mawdu mooy boo xam ne moom dañ ko fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy koo xam ne day wax lu amul bañ xame ko ci nettali ay xadis yoo xam ne moo koy sosal boppam, kooku ab xadisam mawdu lañ koy wax. Am ci ñoo xam ne nag àgguñu ci daraja boobu, waaye nag am na yuñ leen di tuumaal daal yu xaw a jege loolu. Am dañ leen di am na daal boroom xam-xam yoo xam ne xaw nañ leen a tuumaal fenal yonent bi wala yu mel noonu. Ñooñu moom ñooñu la ñuy tudde matrukul xadis. Ku mel noonu nag ab xadisam xadis bu wéré di lay doon lool sax, maanaam xadis boobu kenn du ko jël. Yu mel ni li tax ñu ci taxawaale mooy ñu xawaale xamaale xam-xamu xadis. Léeg-léeg buñ àggee ci thème boo xam ne dafa xaw a laal tuuti ci xadis, ñu laalaale ko tuuti, bu ko defee nit ki jàng fiq mën a jëlaale tuuti ci xam-xamu xadis, parce que ñaari xam-xam yi ñoo sës, ñoo bokk. Bu fekkee ne da ngay jàng fiq te laaloo dara dara ci xam-xamu xadis, sa fiq moom du dëgër mukk. Kon foo jaar xaw a xamaale dara ci xam-xamu xadis. Kon waa ji moom munte doon koo xam ne ab xadisam day wér, moom xadisam wérul. Kon matrukul xadis mooy koo xam ne dañ koy tuumaal fen, wala boog mu bari lool ay njuumte yu jiggi dayo yoo xam ne da ngay yëg ne daal kii ab xadisam daanaka xaw naa àgg ci muy indi xadis boo xam ne moo ko fent, doonte na jubluwu ko ca wala yu mel noonu. Xadis bi kon lu muy tegtale mooy dafay tegtale ne ñaari conce yi dafay war ñu raxas ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan fab ndox mi wërale ko ci, maanaam raxas ko bu baax. Loolu nag doonte àtte boobu mënuñ koo jële ci xadis bi ndax xadis bi wérul, waaye Abu Hurayra radiyallahu anhu jële na ci moom Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa jàppoon, bi mu jàppee mu raxas kanam gi, daa di raxas loxom nday joor ba àgg ca përëg ya, daa di raxas loxob càmmooñ ba àgg ci përëg ya. Xam nga bu dee ne raxas nga bay dugg ci përëg mi, kooku mooy raxasaale nga conc bi. Përëg mooy li nekk ci kaw conc bi. Bi mu paree mu ne hakada raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yatawadda, nii laa gise woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan jàppoo. Te xadis boobu xadis bu wér la. Kon loolu day tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàpp day raxas ba raxasaale conce yi. Ndiki noonu suñ borom tabaraka wa taala bi mu ñuy digal ci ñuy raxas suñuy loxo ci aaya ba, dane wa aydiyakum ilal marafiq faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq, nee na na ngeen raxas seeni loxo ba ca conce ya. Ilaa googu li muy firi mooy maa, mooy ànd ak conce ya. Kon conce yi day duggaale, ndax alquran sunna moo koy leeral. Te ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàppoo mooy da daan dugalaale ay concaam. Kon loolu lañ mën a jariñoo ci xadis boobu, moo di ni conce yi ci faratay njàpp yi la bokk, mooy parce que ci loxo yi la bokk. Kon da nga koy dugalaale booy jàpp, bu fekkee ne da nga ko bàyyi njàpp ma du baax. Xadis bi ci topp mooy xadis numéro 18, mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa wudu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, axrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibnu Maaja bi isnaadin da'if, wa litirmidi an Sa'id ibni Zaydin wa Abi Sa'idin naxwu, qaala Ahmadu laa yathbutu fihi shay. Mu andi xadiisu Abi Hurayra fii ak xadiisu Sa'id ibnu Zayd ak xadiisu Abi Sa'id, ñetti xadiis yépp ñoo bokk lu ñuy wax.
Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa wudu'a liman lam yadkur isma Allahi alayhi. Laa wudu'a, du am njàpp, wala am njàpp du wér. Njàppam kan? Liman lam yadkur isma Allahi alayhi, ci koo xam ne tuddul turu Yàlla ci njàpp mi, maanaam waxul bismillah bi muy jàpp, kooku am njàppam du wér. Mu ne axrajo Ahmad, xadis boobu al imam Ahmad génnee na ko ci musnadam, wa Abu Dawud ak al imam Abu Dawud ci sunanam, wa Ibnu Maaja, al imam Ibnu Maaja ci sunanam, bi isnaadin daif, ci sanad boo xam ne wérul. Mu ne wali Tirmidi, al imam Tirmidi génnee ko an Saïd Ibnu Zaydin, ci xadisu Saïd Ibnu Zayd. Saïd Ibnu Zayd mi bokk na ci ñi nga xam ne da yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a tudd bégal leen ci àjjana, mooy fukk yooyu nga xam ne da leen a tuddandoo ci benn xadis bégal leen ci àjjana, te alxulafa rashidun bokk ci, muy Abubakar ak Umar ak Usmaan. Moom Saïd Ibnu Zayd mi ci la. Moom Saïd Ibnu Zayd mi moom moo yoroon rakki Umar ibnu al-Xattaab radiyallahu anhu, ki ñuy wax Fatima, Fatima bintul Xattaab, nga xam ne mooy mbokkum Umar ibnul Xattaab, moom mi moo ko yoroon. Moom nag daa bokkoon ci saxaaba yi nga gënoon a ràññiku ci ak mbaax. Bariwul nag ay xadis yu mu am, parce que ay xadisam mi ngi toll ci 48 xadis, loolu la am. Dafa am benn xissa bu doy waar bu amoon ci digganteem ak seen soxna. Soxna sa tur wi mooy Arwa, noonu la tudd. Dafa amoon suuf, wala boog daa amoon problème ak moom ci suuf. Saïd Ibnu Zayd, soxna si da ko tuumaal ne moom dafa jël suufam, daal di koy yóbbu ca àttekat ba. Bi mu ko tuumaalee loola, Saïd Ibnu Zayd daal di ñaan Yàlla ne ko bu fekkee ne lii mu wax de dafay wax lu amul, Yàlla nanga ko gumbaal ba pare it suufam si muy wax na doon bàmmeelam. Mbir mu yéeme am ci soxna soosu, mooy soxna si jékki-jékki moom daal di gumba. Yemu ca, bi mu gumbaa ab teen dafa nekkoon ci suufam soosu, muy dox ba tàbbi ca teen ba doon bàmmeelam. Noonu la ñaanu Saïd ibn Zayd nangoo ci soxna soosu. Loolu nag li waral soxna soosu lu mel noonu di ko dal mooy tooñ nit koo xam ne Yàlla daf koo bëgg. Loolu dafa doon lu garaaw. Moo tax bokk na ci li gën a mën a gaaw a yàqal nit ki àddunaam ak alaxiraam mooy tooñ. Tooñ ci boppam Yàlla da ko bañ, bëggu ko. Yàlla bëggul kuy tooñ. Waaye tooñ googu dafay gën a garaaw bu fekkee ne dafa tase koo xam ne Yàlla daf koo bëgg. Maanaam nga dem fekk koo xam ne ku Yàlla bëgg la ba am fu mu ko teg lool, nga daal koy tooñ, loola lu garaaw la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci xadis boo xam ne xadis qudsi la, mooy xadis boo xam ne borom bi mooy wax ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Nee na ku ma noonoon koo xam ne waliyu la, mooy koo xam ne man Yàlla dama ko bëgg, kooku déclaré naa ko guerre. Xam nga ne Yàlla bu la déclaré guerre mooy gaañu nga ba pare. Loolu nag mooy bu dee affaire ba ci tooñ nga ko teg, yow yaa tooñ. Waaye bu fekkee ne nag nit ki nag tooñoo ko, ku tooñul moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa maandu. Te nag ñi nga xam ne dañuy dund bokk yenn ay mbir, léeg-léeg am ay jafe-jafe yu nekk seen biir yoo xam ne mën naa indi ay noonoo yu mel noonu. Fekkee ne teguñ ko ci ak tooñ amu ca, kooka mbiri nit ñi moom mbiri nit ñi la nag. Waaye bu fekkee ne yaa dem fekk koo xam ne defu la dara, nga daal di koy duural wala nga tooñ ko, na la leer na nag lu rëy rëy mën na la cee fekk.
Ñaareel ba, ñu xam ne ñaanu kuy tooñ ci boppam day nangu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, nee na ñaanu kuy tooñ amul kiiraange digganteem ak Yàlla, Yàlla koy nangu. Kon bu dee ne ki nga xam ne sax du jaamu Yàlla bu Yàlla bëgg, boo ko tooñee ak ñaanam léegi ubbil nañ ko bunti asamaan yi, buy ñaan muy dem. Askuma nag nga dem tooñ koo xam ne nag moom ak ñaanam da daan nangu moom sax, moom lu jiitu loolu, moom ku nangu ñaan la, kooku mooy kon yaa ngi alak sa bopp. Kon tey yi nit ñi faral di def ci yu bari, di tooñante tooñ yu méttee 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 métti, ba pare nag dem tëddi nelaw, loolu ku muus danga koy moytu, ku muus dangay moytoo tooñ. Tooñ moom boo ko xasee def rek nekkatoo ci sécurité. Même boo doonoon ku baax ba Yàlla bëgg la, boo bañee, boo bëggee ñàkk mbëggeelu Yàlla googu ak ngërëmam googu rek del tooñ. Booy tooñ lee nga ñàkk ngërëmal Yàlla, parce que Yàlla bëggul kuy tooñ. Fi ne nii ka gën a baax yépp bis bu tooñee kooka sax boo muytul na ko Yàlla xisaabe mooy gën a tar na bu keneen tooñoon, parce que Yàlla moom du far ci tooñ de, du far ci tooñ, du ci far kenn nag, kenn ku ko def rek gis ko. Kon loolu lu jara moytu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moytu leen ak tooñ, tooñ ak lëndëm la yawmal xiyaama. Léegi nag jamono ji tooñ yi bari na lool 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 lool. Duural nit ki, waxal ko lu mu waxul, dem jaxase ko, jël alalam, jaay ko doole, jëw mi kenn xamul. Daanaka daal nit ñi ci ak tooñ rek daanaka ci lañ dëkk. Xadis bi waxtu wi mayuñu ñu man cee àggale, moo tax dañ koy arrêté fii. Buñ ñëwaatee door a jël atte yi nga xam ne moo ci aju. Kon buñ ñëwaatee ci dars bi di ñëw, xadis numéro 18 bi la ñuy tàmbalewaat pour mën a jël atte yi ci rot. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ. أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير.